Radio à Dakar.
Je mourrai sans foi, rien que pour être dans tes bras.
Li ma sori tax ma jaxasoo, weetaay moo ma tëj kaso. Téléphone doyuma, baby yoo namm naa la. Dama lay sentir nga jege te sori nga ma. Bul mer, bul fiir, gisuma fi ku ma lay jënde. Léeg-léeg ma juum ndax tere di yow kese rek ci xol, dara xaju fi.
Eh, man Gis nga man,
li nga bëgg mooy ma ñibbisi. xamoo ni maa la gën a bëgg a ñibbisi.
Man gis nga lan mooy seen ay projet ak fan la album bi toll? Album bi fan la toll ba pare balaa ñu ñëw ci seen ay projet?
Pare na bu yàgg.
Lan lay xaar pour génn?
Voilà, boobu moo jaral nag.
Ayca.
Instant bi li ñuy xaar pour mu génn mooy mu jot. Waaw, dafa am lu bëri lu mu war a ànd ak album. Du album rek, du ñu defar ay son rek sànni ko.
Daa jotagul parce que.
Waaw, xam nga fii Des fois gars yi dañuy tëb rek ne album pan ti non, dafa carrière, dafa laaj nànk-nànk, dafa laaj ñu defar affaire yi, étudier waat ko, xoolaat ko bu baax a baax soo koy proposé nit ñi, parce que liggéeyuñu rek pour yam Sénégal.
Single yi ngi dox.
Dañ ko bëgg a génnee fii ñeneen ñi toll foofu lañ bëgg a dem daal.
Ayca, seen single yi di génn nii, est-ce que dina bokk ci album bi?
Ah waaw, am na yoo xam dina si bokk moom.
Single yi di génn nii.
Waaw.
Dina bokk ci album bi.
Am na yu si bokk.
Année projet yi nga xam ni moom la ñuy waajal ci 2018 bi, parce que gis nañ ni 2017 bi dafa bari activité lool lool lool. Lan moo ñuy xaar ci 2018 bi?
Concert li ñu gën a defoon daaw dañ koy yokk. Dinañ organiser ay concert fii ci village yi fépp, def tournée tour Sénégal bi yëpp, dinañ ko def incha Allah.
102.3. Le nouveau son.